Khalifa. Parce que nag amoo sañ-sañu ni Sénégalais bi doo bokk ci élection, bu fekkente ni bii sàmmwante ne ak charte yi nga xamante ni bii moom la loi bu Sénégal saxal pour mu bokk ci ay élection. Loolu benn la. Ci bi ñuy tànn, tànn nañu ñoo xam ni mënuñoo bokk, ñu disqualifier leen. Ñi nga xam ni qualifié nañu, foog ñu dem ci élection. Bul fàtte ni ñi dem ci élection yi, demuñu ci élection yi gratuitement. Kenn ku nekk da nga cotiser ci organisation élection yi. Caution bi 15 millions la. Est-ce que ñëpp la ñuy delluwaat seen xaalis? Wóorul, parce que bu ñu fàttalikoo élection présidentielle yi, pratiquement delloowuñu kenn caution, xanaa Amadou Ba xëy na, parce que amuñu pourcentage bu leen permettre ñu delloo leen seen caution. Te noonu la nar a demee itam ci élection législative yi. Donc loolu amul problème. Devoir la ci gouvernement mu waajal ci budget am loo xamante ni bii moom la ñuy organiser ay élection, parce que élection dafa am calendrier électoral. Macky Sall bi mu jiitee Sénégal, moo jàpp suñu calendrier électoral di ko fowee, di ko fowee ba Sénégal yi xamuñu ni loolu dañ ko bind ci constitution bu Sénégal nii telle date président bu amee 5 at dañuy defaat ay élection, Assemblée nationale bu ñu amee 5 at dañuy defaat ay élection, collectivité territoriale yi bu ñu amee 5 at dañuy defaat ay élection. Loolu dañ ko bind ci constitution bu Sénégal, ñu koy wax calendrier électoral. Macky Sall na dafa dàq ay élection, dàq ay élection, dàq ay élection, ba finalement nu ko neex la koy defee. Loolu moo ko joxoon courage mu dem ba egg ci bis bi ñu war a campagne lu toll ni élection présidentielle, mu dàq élection yi. Lim bu sakkan ci ay liste ci ay élections législatives ci une population de 18 millions, xel mun na ko nangu. Parce que suñu électorat moo toll noonu, bariwul. Électorat bu Sénégal, est-ce que mat na sax 5 millions? Je ne pense pas. Donc bariwuñu. Ku am nag xememteefu bokki, nga dem bokki ci élection yi. Lu muy coûter, waajal nañ ko ci budget bi. Bu ñu ko waajul, daañu ko dab dabaatal, mën ko waajaatal, def loi rectificative, xaw ma nu ñu ko mën di woowee, pour mën a organiser élection yi, parce que loolu devoir gouvernement la. Il ne faut pas ñuy jàmbat ay élection, parce que loolu dafa jaadu ci constitution bi la nekk. Te réew bu nekk, laataa ngay saxal durée d'année bi nga xam ne ci ngay amal ay élection, saytu nga ba xam sa budget dina ko antan wala du ko antan. Bi ñu saytoo ba xam ne suñu budget antan na ko, après ci la ñu saxal pour jàpp élection. 40 listes la, 50 listes la, en tout cas kenn ku nekk da nga sàmmanteeg yoon bi la permettre bi nga demee ci direction des élections, ñu xool si dossier, dañu ko valider ni la mën ngaa bokk ci élection. Donc ci état bi la war pour mu eggale li nga xam moo des ci wàllu organisation. Te seetaan nañu ki nga xam ni mooy directeur des élections ci journal bu RTS, mu expliquer bu yàgg matuwaay yi nga xam ne jël nañu ko ak ni ñu noppee, parce que Sénégal am na expérience ci wàllu élection. Donc du problème pour ñu dem ci élection législative yi. Du ñu am problème ci ay bulletins. Li fi nekk ci ay machines yu mën a liggéey yooyu bëri na, ñu mën a gagner marché yooyu bëri na. Donc état bi jël na ay dispositions yëpp lu mu laaj. Je pense loolu amul problème, parce que mooy li ma ko waxee sànq, du lu ñuy maye. Da ngay joxe caution pour mën a bokk ci élection yi. Caution yooyu dafa am lu muy servir. Quand même, mooy boo ci bëggee bokk, lii ngay joxe pour nga mën cee bokk. Est-ce que kenn ku nekk li ñuy dépensé ci yow dana ëpp ko, dana tolloo caution bi ngay joxe? Loolu question la. De toute façon, bu dee ci wàllu sécurité, ci wàllu organisation, loolu du kenn ku ñu demandé pour mu participer ci. État moo koy saytu. État bi saytu na ko, xool na ko ba xam ne mun na def ay élections anticipées, mu def ay élections anticipées. Maintenant li des mooy dem ci campagne bi, dem ci élections yi, que le meilleur gagne. L'essentiel mooy ministre de l'Intérieur, après organisation yi, ci côté sécurité itam na jël ay responsabilités am, na jël ay motuwaayam, parce que am na ci ñoo xam ne ay samba boy lañu, dañu capable def lu nekk ci saboter élection pour mën a yàq. Xam nga ki nga xam daa bàyyi ba ñu ne suba lay élection yi, mu génn Sénégal yi def fee doyal, nekk cag-cagu France, toog ba élection yi waa ji ñëw, ñu naan day ñëw campagne sem du campagne si, lëndëmal xel yi, ñu def ko ci liste yi. Yàgg naan day weddi Ousmane Sonko, Sénégal réew nëtëx la fi bàyyi. Moo la gën a xam ni moom bàyyiwu fi réew mi naat. Macky Sall fa mu jàng dong la nit ñi jànge. Surendettement ak emprunt ak dette ak lu mu ci mën di doon, alal la joom moomul, ñu jox la ko pour nga liggéey ci lëf. L'essentiel mooy moom ci nguuram la ñu gisoon ñu jëlee xaalis fenn pour liggéey ci lëf, te liggéeyuñ ci lëf loola. Wala defuñu ko bokk ni ñu ko war a defee. Bul fàtte ni ci nguuru Abdoulaye Wade ak Macky Sall, muy gouvernance su libéraux yi, la ñu gis, Khalifa, ñu tabax tali diggante Fatick ba Kaolack. Ingénieur bii nga xam ñoo ko doon tabax, entrepreneur bi gagné marché bi ni leen: lii ngeen ma fay ak ni ngeen bëgg ma defare ko, duñ ko mën a defare tali. Ñu ni ko force moom nga koy defare baarataal. Mu defar ko ba noppi, tali ba amul at. Sénégal dong nga gis ñu jël ay milliards def ko ci tali, tali ba amul at. Ñu xam ne loolu dafa grave ba mënuñu ko justifier. C'est une honte internationale. Loolu kenn mësu ko gis, tali bu amul at.
Ci diggante Fatick ak Kaolack, ni mu yàggee, ni mu guddee, ñu jël entrepreneur bi gañe woon marché bi, dugal ko kaso ndax ay caprice doomu Ablaye Wade. Libéraux yi, li ñu yàq Sénégal moo bëri. Jamono jooju Jean Lefebvre la fa doon liggéey, daanaka mat na 5000 personnes baa mu jige ko. Ñi ëpp ci ñoom mujj doon ay chômeurs. Kenn déggatul baaratal fenn ci koo xam ne waxuma la dong Sénégal, mais même Afrique de l'Ouest da nga fa doon gagné ay marché, ay tali yu bëri nga koy defar. Waaye tey foofu la mujj. Ñu amoon benn réew boo xamante ni bii ñi ko doon jiite, boo nekkee entrepreneur wala nga nekk opérateur économique, boo leen neexul dañu lay détruire, comme ni ko Abdoulaye Wade annoncé woon, détruire Moustapha Tall. Publiquement ñëpp dégg ko, mu annoncé ko, détruire ko te kenn amu ci pexe. Macky Sall pareil. Macky Sall li mu def fii kenn mënu ko xayma ci ay nit yoo xam ne boo ko neexee mu def la milliardaire, boo ko neexul mu détruire la ba dootoo am sax dépense. Mel ni ñoom pouvoir Yàlla nekk ci ñoom. Fàtte woon nañ ni wa tanzi'ul mulka mimman tashaa. Léegi nag jeexal nañu, seen nguur jeex na. Ñi ñu fi bàyyi woon nag ñuy jéem a sàmm ngor di lappi lappi naan dañuy continuer saxal doxalinu parti yooyu, ñoo fi nekki lappi lappi, mais kenn joxu leen benn gëdd. Ni ñu doon tripatouiller élection yi ak di ko jaxase, loolu ñun kippewuñu leen. Élection anticipée yi daañu ko def ci anam gu sell, anam gu tegu ci yoon, ñu saytu sécurité ba kenn du ko mën a yàq. Amul ay déclaration, amul ay sortie, amul ay weddi Ousmane Sonko. Ñun kippewuñu leen. Xamu lu ñu bëgg? Ñu amal ay élection ci dal, amal ay élection ci jàmm. Coalition yi, kenn ku nekk lim ba nga am, nga xam ne loolu nga am comme ay député, ñu dem Assemblée nationale représenté fa askan wi. Ñu am benn parlement boo xam ne ni du bokk ak parlement bi fi amoon, nga xam ne da ngay ñëw di indi ay coquette ak di fiiraate ci biir assemblée bi. Dañu lay lekk, dañu lay cop, dañu lay fiiriir. Ñoom ñoo xam fiiriir nit, ñoom ñoo xam fiiriir nit Assemblée nationale. Waaye élection yi moom dina tegu ci yoon, incha Allah, Khalifa.
Voilà, justement sànq yaa ngi koy wax mooy ci lu soxal li nga xam moom mooy campagne électorale yi. Ban enjeu la mën a am par rapport ak yi nga xamante ni moom moo fi weesu, vu que ni peut-être limu li nga xamante ni moom mooy candidat yi bokkut ak élection yi weesu?
Non, amul. Élection yi man gisuma ci enjeu bu am benn particularité boo xam ne mën naa tax kenn, parce que ni mu déroulé ci wàllu dépôt liste yi, lépp tegu na ci yoon. Bi ñu defee triage, ñi nga xam dañ leen disqualifié daanaka sax kaasuñu. Nga xam nañu ñi jàll bari na lool. Jëlee nañu fi li Macky Sall doon duma ay noonam, muy parrainage. Président Diomaye dafa liggéey lu am solo. Tey fii képp koo xam ne yaa ngi ŋàññi président Diomaye ci wàllu élection yi anticipé yi, fekkoon nga fi lu gënoon a bon Macky Sall def ko ci maa tey, di sélectionner boppam ay candidats am yi dem ci ay élection, mais disqualifier ay nit yoo xam daf leen wóoni ñi qualifié woon ci côté parrainage, mais comme seen kanam neexul Macky Sall, duñ mës a jàll bokk ci élection. Gis nañu ko fii. Yooyu yëpp nag bu amatul, lillahi wa rasul nañ ko sant Yàlla. Mais élection anticipée mënut a bokk élection yoo xam dafa tegu ci calendrier électoral. Te bu élection anticipée amee tey, nañ ko wax ak député yi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi da nekkoon majorité à l'Assemblée nationale. Élection yi amul benn enjeu parce que lépp mu tegu ci yoon. Li des mooy ñu egg ci datu campagne bi. Campagne bii way takk der yi, force de l'ordre yi Sénégal daañu ko contrôler. Kenn ku nekk def ay déplacement am, kenn ku nekk def ay campagne am ni mu ko neex ba ci bisu élection yi. Force de l'ordre yi moom, li wér te wóor mooy lu nekk laay tiit, mais du côté boobu moom. Daañu ko assurer ci côté sécurité, daañu taxawu candidat yi, daañu taxawu électeurs yi, daañu taxawu ñiy voté ba ñu egg ci dépouiller li nga xam ni mooy kees yi, ba def décompte yi, ba xam ku nekk ñaata député nga am. Bu dee justice pare nañu, cour d'appel noppi na. Donc fi mu nekk nii, le 17 novembre dong la ñuy xaar. Bul fàtte nag ni Khalifa, weer benn weer ak benn fan moo ci des. Tey la 16 ci weeru octobre. Donc benn weer. Normalement benn weer ak.
Waaw, tey le 16.
14 plus 17, 31. Waaw, benn weer ak benn fan moo des ci élection yi.
Effectivement.
Kon xam nga ni gouvernement bi noppi na, jël na ay matuwaayam. Donc gisuma ci benn enjeu bu kii kaa boo xamante ni dafa am vraiment benn particularité boo xam ni mun na tiitloo kenn ci élection yi ñu dégmal, Khalifa.